Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Ñaari match yi Sénégal war a jouer te mu aju ci éliminatoire mondial 2026, nga xam ne match la yoo xam ne jàpp nañ ne Sénégal ci la war a mën a jaaree ngir qualifier dem ci Coupe du monde ba. Xam nañu waxtu yi ñu koy football ak date bi. Voilà, bu ñu xoolee nag, benn bi mu ngi war a dox diggante Sénégal ak Soudan, beneen bi digganteem ak RD Congo lay doon. Ñaari match la yu rëy. Voilà, mu nekk li nga xam ne mooy septième ak huitième journée. Sénégal ak Soudan boobu fii ci réew mi la ñu koy footballé. Sénégal moo koy dalal ci stade bu Diamniadio. Voilà, boobu mu ngi war a nekk le 4 septembre. Voilà, 4 septembre bii di ñëw ci la ñuy football match boobu fii ci réew mi ci stade Maître Abdoulaye Wade, bu 19h jotee lay doon, maanaam ci marax gi. Voilà, ñu gis na nag beneen match bi moom ñu ngi ko war a jouer digganteem ak ñi di wax RD Congo, boobu la 9 lay doon, 9 septembre, maanaam 5 jours après wala 4 jours après loolu daanaka ci la ñuy dem foofu la ca Congo. Ñu ngi koy jouer ca Kinshasa. Congo nag bi mu fi ñëwee moom daf ñoo tawoon, waaye jàpp nañ ne xëy na bu ñu fa demee dinañu lijjanti ay mbiram, ndax booba léegi ñu ngi ñuy tëkku rek Congolais yi, parce que jàpp nañ ne fi mu ne nii moom équipe ba ñu yor, voilà, du Sénégal moo koy téye dem ci Coupe du monde boobule. Léegi nag loola moom dinañ ko lijjanti fi mu ne yàggatul. Voilà, maanaam fileeg 3 semaine Sénégal dina jouer li nga xam ne mooy ñaari match yooyu nga xam ne, dégg nga maam, dox na digganteem ak lii di Coupe du monde boobule, benn bi fii ci réew mi, beneen ba fële ca RD Congo. Bu ñëwee nag ci wàllum transfert, Chelsea Football Club seen joueur bi nga xamante ne ñu ngi koy wax Nkunku, nga xam ne jamono bi jàpp nañ ne la ko fa desee bareetul. Inter de Milan dugg na ci course bi. Inter de Milan bëgg na kooku ñuy wax Christopher Nkunku. Voilà, jamono bi kon ñu mel ni lambul ci marché bi, ndax kat xam ngeen ne am na yeneen club yu ko doon topp, waaye Inter topp na ci fi mu ne nii le ngir bëgg ko signé ci yooyu jamono. Bayern Munich moom mu ngi ci waxtaan wu sori digganteem ak Chelsea Football Club, ndax Chelsea moom itam dafa am renfort yi mu bëgg indi, tey xëy na bëgg na wàññi li nga xam ne mooy effectif bi, su ko defee mu mën a ndar képp yeneen i transfert yi nga xam ne, dégg nga maam, ñu ngi koy waajal ci jamono bi le. Bu yàgg ba léegi doon ngeen dégg ñu ne di wax waxi Xavi Simons, léeg-léeg sax am kuy laajte mbir moomu fan la toll, waaye nag fa mu toll woon rek la toll ba tey. Nkunku bi Bayern Munich mu ngi cee xotte tànk tubéem. Fii ñuy waxee génn nañu ñu ngi ci waxtaan seen diggante Chelsea Football Club, ñu sukkandeko ci journaliste Sky Sport bi le. Maanaam tey ci alxamesu tey bi, voilà, ñu ngi ci li nga xam ne mooy wax jooju. Bayern Munich nag dafa am loo xam ne moom la ñu bëgg, dégg nga maam, jubbanti, mooy kooku ñuy wax Kingsley Coman bi nga xam ne jàpp nañ ne dina fa dal di jógee, ndax xam ngeen naar yaa ngi koy topp, waxoon na leen ko fi. Voilà, looloo tax fi mu ne ñu bëgg ki nga xam ne mooy Christopher Nkunku ngir bu fekkee ne kooku di Coman dem na, mu war ko mën a wuutu ca équipe boobule. Voilà, ci yooyu jamono nag Chelsea Football Club mu waxul waxi able, moom jaay la wax, permanent deal, maanaam moom lay xaar ci kooku di Nkunku. Voilà, ci loolu nag ñoom ñaar ñu ngi ciy wax, ñu xool ba xam mbir moom fan lay mujj, waaye Inter de Milan dugg na ci comme ni leen ko waxee. Ci yooyu jamono kii di Xavi Simons moom ma ngay xaar Chelsea Football Club ak ki nga xam ne sax moom la ñuy wax Garnacho, ndax ñaar ñëpp la Chelsea di topp ci jamono bi. Waa Chelsea itam am ñaar ñoo xam ne fi mu ne nii ñooñ lay, dégg nga maam, puus ngir ñu dem, su ko defee mu mën a xëy na dar kepp loolu le, muy kii ñuy wax Christopher Nkunku ak Nicolas Jackson. Barcelone moom du signé waat benn joueur, rawatina défenseur nag, rawatina défenseur ngir remplacer ki nga xam ne mooy Inigo Martinez. Loolu ki koy tàggat moo ko xamle, muy Hans Flick. Voilà, nee na du ñuy signé benn joueur ngir indi koo xam ne moo war a wuutu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Inigo Martinez bi signé fan yi yàggul dara foofu la ci Al Nassr. Mooy nag mbir la moo xam ne nag daf ko bett, te it noonu la bettee ñëpp. Voilà, loolu la xamle. Nee na bi mu ci waxtaanee ak kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Inigo Martinez, li mu ko wax mooy maanaam mbir mi nekk loo xam ne lu mu xaaroon la, kon mbir mi dafa bette. Voilà, looloo tax xëy na mu gaaw lool. Dina ci kaw loola ñoom du ñuy signé waat beneen joueur ki remplacer kooku ñuy wax, voilà, Inigo Martinez, ndax waxoon naa leen fi ne Barça moom am na ay défenseurs yu doy, xëy na foofu mën na fa bañ a am jafe-jafe. Waaye tey jii kooku nga xam ne mooy coach ba dal dina koy leeral. Léegi nag Premier League bi, gars yi, xam ngeen ne door na tey jii ak Liga ak Ligue 1 yëpp. Mën nañu jàpp ne kon championnat yi gën a mag ci Europe fi mu ne nii ñett a ngi noonu. Voilà, ceeg nañu off ci ajuma tey bi. Kon ñu gis ne ci kaw loola nag bu dee Premier League, voilà, gis nañu ne am na li nga xam ne mooy juróom-ñeent doomu Sénégal yoo xamante ni ñoom jamono bi ñoo ngi ca, te it mën na dolleeku, naka noonu it mën na wàññeeku, ndax ba léegi nii marché bi tëjagul, mën na am ñu dem, mën na am ñeneen ñu dellu si. Léegi nag ci kaw loolu ñu gis ne bu dee Everton am nañ fa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye. Voilà, Pape Matar Sarr Tottenham kooku bougéwul. Ñu gis ne Ismaïla Sarr ma nga ca Crystal Palace. Nicolas Jackson nag moom ay mbiram leeragul, waaye nag ba tey ji joueur Chelsea Football Club la, te xëy na sax bu fa jógee it mën na des ci championnat ba. Voilà, kon moom it mu ngi foofu la ci English Premier League bi ba tey. West Ham United ñu am fa El Hadji Malick Diouf. Voilà, ñu am Habib Diarra, Habib Diarra bi nga xam ne mu ngi foofu la ca Sunderland. Abdallah Sima ca Brighton, moom mi nga xam ne depuis 2 at Brighton da koo signé woon di ko able rek, mu mel ni ren ji xëy na mën na nekk chance am ngir mu war a mën a des foofule, moom it mu ngi foofu ca Brighton. Malick Thiaw bi nga xam ne signé na kon bu yàggul foofu la ca Newcastle United. Voilà, lii mooy juróom-ñeenti doomu Sénégal yi nga xam ne ni fi mu ne nii moom ñoo ngi ci English Premier League ba. Ñu xool fi léegi marché bi di tëj ndax dana am ñeneen ñu ci dolleeku am déet. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Abdoulaye Doucouré engagé na librement ak équipe bi ñuy wax Neom SC nekk foofu la nga xam ne mooy ci Arabie Saoudite. Voilà, moom ancien joueur Everton la, Watford, Voilà, moom Doucouré bii nga xamante ni moom ak ñoom Iliman Ndiaye ñoo nekkoon foofule ak Gana Gueye ci Everton. Kon dem na ca Arabie Saoudite ak équipe boobu ñuy wax Neom SC. Voilà, Neom SC nag xam ngeen ne fan yi ñu ngi leen di wax ne bëgg nañu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Pape Gueye. Voilà, ñu gis ne ndar képp nañu kii nga xam ne moom la ñu wax Abdoulaye Doucouré, ndax loolu dana tax ñu bàyyi kooku di Pape Gueye fële, ndax am na ci ñoo xam ne mel na ni Pape Gueye des ci Liga ba xëy na moo leen gënal. Waaye nag ñu gis ne it koppar yi da ci am solo de, te foofu nag di Arabie Saoudite xaalis bi voilà takku na fa lool, naari moom yor nañu xaalis, mel na ni yëwoon nañ ci. En tout cas ki nga xam ne mooy Doucouré ndar képp na ab transfert am moom, waaye nag agent libre la ndax jeexaloon na contrat am ak ñooñu di waa Everton. Mikayil Ngor Faye moom jamono bi dañ ko daal di écarté ci groupe bi nga xam ne ñooy joué tey ji Stade Rennais bi war a joué digganteem ak Olympique Marseille. Kooku nga xam ne mooy Habib Beye bi leen di tàggat, voilà, da ko daal di écarté ci groupe ba. La ko waral nag moom convoqué woon nañ ko sax, waroon na bokk ci match bi, waaye nee nañu dafa am retard. Voilà, léegi nag ci kaw loolu nag moo tax ñu dal di koy dégg moom écarté. Moom dafa yéex a ñëw ci li nga xam ne mooy rassemblement bi nga xam ne moom la ñu doon amal. Comme nag dafa tardé tardé gu métti, ki nga xam ne mooy kilifa gi daal di jël décision daal xëy na génnee ko ci li nga xam ne mooy jogante gi. Voilà, mu nekk loo xam ne xëy na ay yar la yu ñu koy duma. Voilà, maanaam daal dañu jàpp ne xëy na dañu ko yar, ndax loolu it léeg-léeg dafay am yoo xam ne dañ koy teg. Voilà, ni ay charte ne boo defee lii, lii moo la ci fekk. Moom lii moo tax kon bokkul ci match boobu nga xam ne ren war nañ ko jouer seen digganteeg Olympique Marseille bi nga xam ne sax match la war a doon boo xam ne war na rëy lool ci Habib Beye, ndax moom xam ngeen ancien joueur équipe boobu di Marseille la, nekkoon na fa sax capitaine. Voilà, yàggoon fa. Kon ñu gis ne équipe boobu la war a jouer tey jii, te kooku di Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne moom voilà saison bi ñu weesu sax dañoo gis ne dafa xawoon jafe lool ci moom. Mu mel ni atum ren bi ñu bare ngi ko doon xaar, waaye ñu gis ne ndorteel gi daa mel ne ni voilà taxu ko neex. Kon dañ ko génne ca jongante googu, ñu xool ana lan moo cay topp gannaaw jongante yi bu weesoo. Moo ngi noonu gars yi, dinañ dellu sax amaana ak yeneen info. Way leen di topp Sen Sport 221.